Ci teewaayu Sëriñ Cheikh Mbuuba Ñang, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi lool ci sunu kanam. Mu teewal fi Sëriñ Cheikh Moussa Ñang, waaye mu teewal fi Sëriñ Abdul Xaadir Ñang ak mboolem waa kër Cheikh Mañang yëpp ak mboolem taalibe yëpp. Ñu nee na ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm seen taxawaay ci bis bu tedd bii. Kon ni ko Sëriñ Abdou Sarr waxe léegi, ku am gënu waxtaan, waaye nag gan gu mel ne Sëriñ Gana Messere Al Maxtar
Dañ koy fel moo tax.
War ngaa mën a xerawlu tey teewlu tey déglu, te xam na ay waxam leen rek la muy fàttali jëfi ku baax ki ca gën jaa rafet ci anam, ca gën jaa mati anam, ca gën jaa leeri anam, muy koo xam ne nekkul ku ñuy présenté. Ndaw ñi miin nañ ko lool, xam nañ ko, mag ñi xam ko, jigéen ñi xam ko, góor ñi xam ko, ñépp a ko xam. Te benn bàkk rek la am, benn xàmmikaay, te mooy Serigne Touba. Njàngale njàngalem Serigne Touba ak mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Serigne Touba, doxin wa nga xam ne doon nañ ko doxee ak Serigne bi ba may leen seen maqaama ya ak seen wilaaya ya ak ngërëm yi amoon ci sëñ bi. Yoon woowee mu jaaroon mooy itteem, ci lay gëstu, muy ak dundam, loolu lay jàngale. Te loolu nag am murit nag loolu rek moo war a nekk itteem. Ginnaaw moom Yàlla dimbal na ko ci ba mën nañ ne bu fekkoon ne sëñ bi dañ ci dañ kumpa, bu fekkoon loolu am na, ñu mën koo wax ci moom, waaye sëñ bi day géej moo tax. Waaye nag liñ ci xam de, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk saa buy wax boo teewloo danga ci am mën a am loo mën a yóbbaale